Wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, kenn ku ne turam ak santam. Noo ngi leen di siyaare, di leen baalu àq te di leen ko baal, di amaan mbégte baax a baax jotaay bi, di santat Yàlla baax a baax, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam, gën ngaa mag gën ngaa sell, waaye di jaajëfal suñu sang bi tedd ba Sëriñ Cheikh Ndiaye xéewal. Di ñaan ñëpp ñaanal na saa borom fayal nu ko, yal na Yàlla fayal nu ko. Kàddu yi nag mi ngi bàyyi ko ci jëwriñ ki nga xam si Yàlla def na mu nekk ci bopp mbooloo mi, di ñaanal ko yàgg fi te wér, muy Sëriñ Abibu Ndiaye. Wante nag bi mu demee ba magal, xëy na xol be ak bëgg gi am na fa, waaye teewaay bi mënatul, mu jaarale ko si mu càmbeng mii ñu mu teewal ko fi ci liggéey bi, nekk kàddoom ay bëtam fépp mu waroon teew mu teewal ko fa. Waaye ànd ak nag fu góor nekk jigéen nekk na fa. Soxna bu sa mii moom tam bi loolu dikkee ci moom, muy moom mi ay jagle bis bi tey jii, mu jàpp ko ne di sant Sëriñ Cheikh Ndiaye xéewal. Soxna Mbène ak ñi mu ko àndal ñëpp, moom tam ca poste boobu mu nekk fa li ca dox doxum ràññiku. Nuy sàkk soxna bu sa mu ñaanal soxna Mbène ak ñi mu àndal, ngir ñoom day seen yéene seen bëgg mooy fii yaa bu sa teg liggéey bi ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe. Loolu nag soxna si bu ko ñaanee Yàlla mën na ko nangu, Yàlla ne ko ñaanal. Ndax soxna si day dama ni bis bi ñaar lent na ci yu jar ko ne ñëw, benn mu yàbbu sa, ndax képp ko bokk ci daayira bi tey jigéen ak foo mën a nekk, xamal ni sa ndey ci daayira bi wala sa maam mooy yàbbu sa mii. Ndax bi mu bokk daayira Sëriñ Seex Sylla di ko fent boobu, ak foo mën a bokk daayira Sëriñ Seex Sylla tey jigéen, ci moom mi ngi ko royee. Naka ni foo mën a bokk ci daayira Sëriñ Seex Sylla tey góor, yaa ngi ko royee ci magi tey bii toog. Su ma tuddee Baay Abibu Njaay, tudd Baay Abdou Baara, tudd Baay Mor Fa Diop mi toog ak ñeneen ñi des ñëpp, mën nañu leen yóbbaale. Ñoom it ñoo àndoon liggéey bi fondement ko, mu nekk benn daayira ba mu agsi fii tey nekk ay daayira ba nekk fédération. Maa ngi fàttaliku daaw rek biñu jëbalee ba noppi ñu dem ci Baay Abibu, maanaam sëñ Baara mii, mu dina wax ni sant Yàlla day bu baax a baax, ndax ñoom de daayira bi ñu ko jëkkee jëbal Sëriñ Seex Sylla 7000 la woon. Kon yokkute am na ca. Kon nag yal na Yàlla barkeelal ko te yàggal fi Sëriñ Seex Irada mii ak njabootam gii fi nekk. Saa borom mën na ko, Yàlla na ko def. Kàddu yi nag ñaar rek la, kàddu yi yoonu murid moom ñaar rek la: sant ak ngërëm ak soññe ci liñ dëgmal. Sant gi nag kon ñuy sant mboolem daayira yi bokk kër Sëriñ Seex Sylla Njaay xéewal yépp, commencé ci xadaay falaay bu ndaw ñi, Serigne Moussa ak Serigne Cheikh Ndiaye Kër Wele, seen taxawaay ci bis bi def nañ seen yitte bi leen ko waxee ak taxawaay bi yëpp. Di wax cant yi nga xam si ni moom la ñu wax ñu jotli ko, jëkkee ci xadaay falaay bu ndaw ñi ci seen taxawaay, ñaanal leen Yàlla nañu nekk ay mag di mag yu xam si ni fi liggéey bi jaar saa borom dafa leen ci buñ ci egsee saa borom may leen ci lu kaw seen njort. Ñu ngi koy ñaan ci barke Sëriñ Ndiaye xéwal. Di sant waa Muhajirin wala Ansaara ci te njiitaayu Sëriñ Balla Diop ak Sëriñ Baye Ndiaga ak ñi mu ko àndal. Gis nañ seen taxawaay ñoom tam bis bi bi mu dikkee añ nañ ci ay yitte ngir jàpp ne bis bi seen bis la. Donte xadaay falaay bi mag ñi ñoo ko organisé, ñoom it taxaw nañ ci seen taxawaay. Kër Ñang bàyyi ngeen sëy bàyyi nogay sëy li muy sori sori ay mag ñu ngi nii toog. Bu dee Daaru Jóob la, Baye Mbay Sekk mi ngi nii toog. Bu dee jàmm gën la, Sëriñ Cabbi Njaay mi ngi nii toog. Bu dee Daaru Minam la, Sëriñ Mourtala Taal mi ngi nii toog. Kon di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo teew ak ñu amul yéene teew. Bu dee Mbàkke ba wala soxna Ami Njaay Géey ma nga nee toog. Loolu mooy wane benn gi suñu seen santaane, seen taxawaay wane nañ ko ci baax a baax baax. Noonu lañ sant baax a baax, di ñaan nag lii Yàlla na gën kanam ba xam ni kër gi lu ci waay yëkkati nan jàpp ni kenn koo yëkkati ku nekk ñun la ko yëkkatil, na ci ñëpp jàpp ba mel ni ko bëggee. Di sant bu baax di gërëm suñu magital bi toog, commencé ci Baye Mbaye Ndiaye borom, jaar ci Baye mu daw sëy ak ñi mu ko seqal ñëpp, suñu ndaam loo ñi mu ko seqal ñëpp, te Yàlla def ñoom ñu yëngoo ci bitim réew. Ñor bu leen kër gi ñor ak yitte gu mu leen itteel moo waral ñu dagg seen yitte ñoom ñëw teew ci bis bii nii. Kon képp ku fi teew wala nga amu yéene teew fi teewoo fi, noo ngi lay ñaan ci barke Sëriñ Ndiaye xéwal, yal na Yàlla faj sa aju saaro baatinan. Bis bi nag dafa rëy, mënees su ko waxtaane lépp.
Ndax ki ñu koy defal de muy sëñ Cheikh Ndiaye xéewal day, waxuma ku ko xamul de, waaye ku ko xam si xamam benn bis amee nga ko cant ak koo mën a doon nag, muy góor di jigéen. Benn jotaay boo seqal sëñ Cheikh Ndiaye xéewal ci sëg dund ngir séq yaa ak moom, nga def mu gis mbaa mu wax nga wax nga toog ak moom, boo jugee jëlee ci moom loo xam ne war nga ko sant. Kon loola yal na Yàlla fayal na ko, loolu la ñuy ñaan. Te ñi fi bàyyi di sëñ Cheikh Irada Ndiaye xéewal ak rakkam, Yàlla sàmm leen te aar leen bañ mën a àggal liggéey bi fi ñu ko sa njort. Comme mi ngi guddi moo tax kàddu cant yi di ci mën a sori, foofu lañ ci daal di yemale bu baax a baax. Li ci des nag mooy soññee ci liggéey bi. Liggéey bi nag nan xam ni du jeex, kenn ku ñu ne ngay ba sawaar ba mu mat rek keneen ñëwaat. Jamono yi ñu egsee nag fi ñu fekk liggéey bi wax nañ ne ko, li ñu ci fekkee wut net lañ ne ko, ndax jamono Cheikh Moustapha, jamono sëriñ sëñ Mbaye Fallo fekkee wuñ ko woon ñun ñii. Waaye nag waxtaan wi sëñ Cheikh Diop doon def xamal nañu loolu mooy lan ak fa ñu nekkoon, fa mag ñi nekkoon, pas-pas ak dogu. Loolu nag nan ko am ba ma sëkk te bañ a jënd sëñ bi dara nag. Lépp lu ñu xaymat sëñ ngir ñu ko jënd sëñ bi, sëñ bi ko gën, sëñ bi ko ëpp doole ak lu mën a doon nag. Am na ci loo xam ne sax mënu su ko wax ndaxte day am lu nuru, waaye ñun ñii li ñu tut tànk am na lu ñu ci xam. Kon ma bëgg ñun góor ak jigéen, mag ak ndaw, nu takkaat suñu ndigg, gën a laxasaaywaat, gën a góorgóorlu ci taxaw ci ndigal yi sëñ bi santaane ci kër gi. Luñ ci man, lu ñu jëf nu def ko, bu dee lu ñuy laaj la ñu jëm ko joxe, bu dee fu ñu woote bu ñu mënee ñu teew fa, ndax loolu rek moo ñu jëriñ tey ak ëllëg. Te moytu ko fi nekk ci àdduna, ndax àdduna ka dañ fay nekk sunu noon. Noon bi mooy kan? Seytaane. Lépp looy jëf sëñ bi da lay wax ne da ngay ñii dañoo mën a laaj, ñii seen laaj daa jegee, dañ lay mënoo koo joxe. Te soo génnee jëm ci àdduna mu won la ne looy joxe mun la loolu daa tuuti, sa digg ak diw dey 2000 wala na 10,000 tuut na ci nga jox ko ci xew àdduna. Boo koy jox da nga koy xeeb, am ci kersa lool pour jox ko. Bu dee sëñ bi nag bu la laajee 3000 wala 1000 nga réel ko lool. Loolu nag kon nan xam ne pexem seytaane dong la. Ngir nag nu mucc seytaane nag moo ñu gën a góorgóorlu baax a baax te tegu ci ndigal sëñ bi, ndax sëñ Sëf la moo waxoon ni kan moo mucc seytaane moo koy jëfe ndigal. Kon yéen Yàlla xiir jëfe ndigal. Kon ñuy sant baax mbooloo mi di leen soñ ci liggéey bi. Ñu xam ne nag ci sëñ ndigal sëñ Moussa Mbeng ak ñi mu ko seqal, nga xam ne ñun ñooy ndaw ñi nga xam si ni Baye Mor ak Baye Mbaye Sey mii toog ñoonuy gunge, Yàlla na saa borom dëgëral leen ba ca kanam. Waaye ñoom day ñoo desandi ci mag ñi di nu gunge ci liggéey bi fu ñu teew ak ba an, mais ñoom la ñuy gis ci ay mag. Ñi ngi soññuwaat ci liggéey bi, ñu gën cee taxaw baax a baax ak suñu fukki loxo. Liggéey nag da nga koy jàngat, mooy li nga defoon daaw ngay xool fu mu yem nga waaj pour déwén lu ko yokk. Loolu nag def nañ ko. Am na liggéey boo xam ne mi ngi suñu kanam, noo ngi koy waaj, dafa xat waaye ñu ngi ciy waaj ko ngir lan daayira Hadaay Falaay bu ndaw ñi. Soxna Boussa Fall mii ñu ko sosoon ci la bokk, booba sëñ Fall Moroon mais moo ko jiite woon ak sëñ Njaay xewal mii ak ñi mu ko seqal. Kon ay ndaw ñoo ko tax a jóg. Bi at mi jeexee dem nañ ba ci ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ci ñi nga xam ne ay mag lañ yu war a dem ci daayira mag bi. Waxtaan nañ ci ak ñoom ba dégg ko ci ak ñoom ci maanaam ñooñu dañ leen recensé, muy ay góor muy ay jigéen, ngir ñëw ci daayira mag bi di ci teew di ci teg. Ndax bu dee yaa Boussa Fall mii la, xam nga ni mënatut a ñëw ci ab daayira. Bu dee yaa Loota Njaay wala soxna Anta Samb noona ak ñeneen ñi nga xam jiitu ji nañ. Te daayira mag bi moom foofu rek la mën a amee ay membre, mooy ñi magal ki dem ba doomam mën a ñëw daayira, ki magam doomam mën a dem daayira, kooku mënut a ànd doomam di dem daayira. Kon la yoon jox mooy mu ñëw daayira mag bi, doom ji dem ci daayira bu ndaw bi, ñu ànd liggéey bi. Loolu mooy liggéey bi, loolu moo ko sosoon tim. Loolu nag duñ ko fàtte mukk. Kon daañu ci gën a taxaw bu baax a baax ci at mi ngir lan gën a yokk daayira bi, force bi mu soxla woo mu am ko ba tur yi ñu koy yaakaare mu man di ko def. Boo defee nag kon ñu xam ni carte de membre yi am na fi, képp ko bëgg na ngay joxe si beneen sëy mu jaay la ko, 200 lay jar. Carte yi nag at mii lay commencé jëm 2025, 2028, mu juróomi at. Kon nag ku ci nekk moo lay boole ci liggéey bi, na nga ko fexee am, te xam ne fépp fu ne réunion ku ñëw indi sa 200 da nga fekk carte yi ñu jaay la ko. Kon ñu bàyyi ko xel, xam ne réunion bi mooy bi mujj ñu tëj ngir waajal koor gi. Waaye suñu waree jàmm réunion di ubbiwaat, ñu am pas-pas ci réunion yi di wuy ji di joxe leen am, ndax ku du ñëw daayira doo teg, te teg nag mënut a ñàkk ci liggéey bi, ndax lu def xaalis koy doxal. Kon ñu sant ci baax di gërëm, di sant baax nag sëñ Moustapha Ndiaye ibnu sëñ Cheikh Fatou Ndiaye xéewal, moom mi jiite délégation bi, ak sëñ Abdourahmane Ndiaye xéewal ak sëñ Abdou Fada, ñoom ñoo fi teewal sëriñ bi. Suñu noppee suñu kàddu, ñoom lañu jébal kàddu gi, ñu jot li ñu kàddu yi sëñ bi wax ci bis bi, ñu dégg ko yóbbaale ko. Kon képp ku fi teew na nga xam ni kàddu yi mu jub mu gàtt, nañ xam ne am nañ ci mbégte baax a baax. Waaye nag nan fas ci liggéey bi, ñaan liñ fi jàng ci alxuraan ak xasaayit, Yàlla jotale ci sëñ Cheikh Ndiaye xéewal ak Baye Fall Fall gaa yi baax yi fa nekk yëpp, yërëm leen ak julli ñu fa fekk ak yéen fa fekk yëpp. Ñun ñi fi desandi saa borom sàmmante aar nu ban mën a àggal liggéey bi. Xat-xat yi bari na lool, waaye Yàlla mësul na ci ban mën ko àggale fan ko jëmee. Ku gàddu nag da ngaa bëgg a dem, Yàlla na Yàlla may ba li ñu gàddu seetaan di ko wër, Yàlla mësul na seetaan jooju. Loolu la ñu ñaan suñu borom defal na ko. Noo ngi sant baax sëñ Fall ak Baye Cheikh Kale Sey mii di suñu magi taalibe. Ñoom wax dëgg Yàlla fii lañ nekk, waaye ànd nañu ñu liggéey bi waxtu wu nekk. Kon ñoom it ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ci kër gi, ndax fépp daayira bi woote buñ mënee dañ fa teew, buñ laajeet seen alal dañ ko ci joxe. Te mooy yi mu doon waxee xolam sedd na, ndax noonu la ko Yàlla dogalee. Ñu sant baax, xam ne noonu lañ bëggee ñëpp def ko. Ëllëg ku ne na fiy jógee, te ba fi jógee Yàlla fa bàyyi woy rafet. Sant baax sëñ Cheikh Diop mi doon def waxtaan wi ak sëñ Ablaye Niang, ñoom ñëpp teew nañ fi. Noo ngi sant baax di gërëm na ko suñu tàmbee waxee ku gudd ku guddal jox kàddu gi sëñ Moustapha Ndiaye xéewal mu jot dina kàddu sëñ bi, ñaanal suñu aajo fajo. Noo ngi balaax ñëpp nag, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla na fi teew at yi bari lool, yokk te bañ wàññi ko. Soxna si Yàlla yàggal ko fi, moom mag ñi mel ni moom, saa borom sàmm leen te aar leen, ñu gunge ba ca kanam lool, ba fi ñu bëgg a àgg nu àgg fa. Jërë ngeen jëf, salaam.
Sant Yàlla borom bi, julli ci Moustapha sangub sang yi, di jaajëfal xaadimal Moustapha, waaye di sant ak gërëm Serigne Darou Assane, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Irada, suñ borom yàggal ko te wéral ko, moom ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Ndiaye xéewal gépp. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéewal, suñ borom yokk ko leer, dolli koy xéewal, moom ak mboolem ñam fi bokkal nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Moustapha mii toog te ànd ak rakkam yu baax yi. Cheikh Moustapha di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéewal mi nga xam ne moo ko fi yónni ngir mu ñëw teewal ko ci jataay bii. Cheikh Moustapha nee na mi ngi nuyu mbooleem ko fi teew, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, taalibe wala ab soppe, mi ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal jàmm, tey ñaan suñu borom dafa leen xéewalu yaatu yaatu, ngeen wér te wérle, te suñu borom sàmm leen ba ngeen yegg te yeggale. Mi ngi nuyu ñëpp, di judd ci nuyoo boobu magi taalibe yi nga xam si ne ñoom la fekk jataay bii, te ku leen xool ku ne seen sa xel dellu ca bàyyi xéewal, ndax ñoo àndoon ak bàyyi xéewal ci liggéey bii, waaye ba tey tekkiwuñ seen laxasaay. Nee na mi ngi jiital nuyoo bi ci mag ñooñu, teg ci ndaw ñi nga xam si ne àndoon nañu ak bàyyi xéewal, waaye ba tey ñi ngi ci biir liggéey bi. Tàmbalee cant gi ci soxna Boussa Fall mi nga xam si ne wax nañu ne liggéey bii bokk na ci ñi nga xam si ne ñoom ñoo ko taxawloon ak ca jamono jooju mbooleem ñu mu àndaloon. Ba tey jii cofeelam akuk bëggam di wéy di des ci xolam, doonte man gi amatul, waaye tax waxtu wuñ ko tuddee liggéey bii xolam sedd lool ba mu di ko rëyal. Ba tey jii mu doll ci ne da koy def cantuk Serigne Cheikh Ndiaye xéewal. Ba tey jii ñu yokk ko ba doonte ab dëre la, waaye mu màgg ba yegg ci ak cant ban organisé ko nii. Sëriñ bi ne ñi ngi koy sant baax di ko gërëm, ndax tàmbalikat dafa jafe, waaye li tàmbali jafe-jafe mooy tàmbali mbir topp ko ba mu yegg moo gën a jafe, te loolee soxna Boussa Fall def na ko. Ndax ba muy ndaw la tàmbaloon liggéey bi ba fii mu toll nii tey di mag, mënatul a génn kër gi, waaye foo ko romb wala nga fekk ko fi, xolam ak xalaatam lépp mu ngi ci liggéey bi. Ñun ñi di dem ci mbooloo yi di tourner di wax ak nit ñi, loolee mën nañ cee seede lu baree bari ci soxna Boussa Fall mii. Doonte mënatul, waaye heure boo dikkee ci kër gi sooy laaj waa kër gi da nga koy bëgg a jël, waaye bu la yëgee da lay woo ba nga ñëw, dana kot koti ba génn daal teg seen loxo ngeen yóbbaale, waaye doo dugg ci kër gi mukk génn ak loxoy neen. Te loolee ak bëgg la ak cofeel gu mu am ci bàyyi xéewal, ba waxtu ne saa su ne mi ngi koy wane di ko jëfe. Moo tax sëriñ bi ne ñu ngi koy sant baa di ko gërëm, ndax képp ku tàmbali mbir taxawu ko ba mbooloo boot sa ginnaaw nga ñëw bokk ca, loolee nga tàmbaloon tamit lu baax, mbooleem ku ci bokk da nga ci am sa wàll, mu am ci wàllam, te du tee yow mi ko taxawaloon nga am ci wàllu yoo xam si ne suñu borom dana la ko beral. Loolee nag ñi ngi ko ciy sant baax, di ko ci gërëm, waaye di sant baax kilifaam gu baax gi mu nekkaloon muy Baye Fallu ak mboolem ñi nga xam si ne ñoom la bokkaloon nekk fii ci kër gi, ndax ñoom it kenn demul ñu des, ndax bu doon moom donga lii du sotti, waaye ba muy yëkkati liggéey bii di ci ànd ak nabi nabi da ci amoon ndigalul ay kilifaam, waaye ñim nekkaloon it suñu borom dogal ñu sóobu ci loolu, ñooñee jàppale ko ci ba loolee sotti ba mel nii mel tey. Kon sëriñ mi ngi koy sant, di sant mboolem ñi bokkaloon liggéey bi ak mboolem ñi bokkaloon kër gi ak mboolem kilifaam yi nga xam si ne ñoom la nekkaloon te Yàlla dogal ñu yombaloon ko liggéey bii, ndax ñoom kat nos nañu seen njaboot gépp ba ñoom ñëpp ñi ngi jéem a nabb nabbi di sóobu ci liggéey bi. Ba mag ñi fi nekk it amul kenn ci ñoom ko xam si ne daan man mënatoo maa ngi toog. Ba léegi mag ñi fi ne muy bàyyi yebal mi di bàyyi sëriñ, waxtu nañu nag ñoom ñooy bokk ca jotaay réunion bi lu mu guddi guddi ñu koy séq ak ñun di waxtaane liggéey bi, di ci lijjanti lu baree bari. Loolu te loolee la leen ko may mooy ak cofeel ak bëgg ak xam li ñuy liggéey lan la ak ki ñu koy liggéeyal kan la. Kon sëriñ bi ne gis na loolu, waaye Yàlla na Yàlla suñu borom nangu lépp te yéegi liggéey boobu ci liggéey bi gaa yu baax yi ci barkeb sëriñ Darou Assane. Ginnaaw loolu sëriñ bi wax ne ndigal daf fee ñëw loo xam ne si ne sëriñ bi mi ngi koy soññee te di ko bàyyiloo xel ñëpp.
Muy addiyee ji nga xam si ne moom la ñuy yóbbu ca université bi nga xam si ne mooy université Sëñ Muntaxa bi. Sëriñ bi ne ndigal li ñëw na te mi ngi koy soññee te wàcce na ko ci mbooloo yi ngir ñu fas yéene liggéey liggéey boobu ba man koo dajale indi ko mu yóbbu ko ci nu mu gën a gaawee. Kon sëriñ bi mi ngi ci soñ ñëpp, góor góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk kuréel ba mu bokk te ne ca daayira boobee na ko jox jëwriñ yooya, ñu dajale ko indi ko teg ko ci loxol jëwriñ ji ñu yët ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi mi ngi koy soññ ñëpp, di ko bàyyiloo xel ñëpp. Li ci dolli ko mooy kumte gi nga xam si ne dëgmal nañ ko tañ baaxoo koo joxe. Sëriñ bi nee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñëw na te daa am lu ca war. Kenn ku ne lam ca daan def mu yokk ko, ku ci daw def dara mu jéem caa def dara, ndax ñëpp xam na ne yoon yi loola baaxoo. Mooy ni ko ma Kumba waxee rek, yoon yi moom ni mu baaxoo mooy def rek, waxtu woo noppee def rek xamal ne am na lu lay bëgg a gàllankoor. Kon waxtu ne nañuy jëf te lépp luñ dégg te war koo def, loolee ñun ñëpp ñu maase taxaw ci ne loolee daa war a sotti, ngir mooy tax sëriñ bi am li mu bëgg, mooy tax ñu nit li nga xam si ne bëgg nañ ko sëriñ bi ñu mën ko am. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax na ñu gën a góorgóorluwaat, gën a bàyyiwaat xel liggéey bi, gën koo taxawaat bu baax a baax. Ndax suñu Cheikh Fassila Ndiaye xéwal mi nga xam si ne dafa dem bàyyee ñu fi, ndoonal liggéey rek lañ fi bàyyee. Ndax ku xam sëriñ bi moom ci ndigal ko nga xam ak jëfe ndigal, munoo wax ci suñu Cheikh Fassila Ndiaye xéwal lu na ci ñaar yooyu ngay dellu. Kon ñun ñi fi bàyyee, bu ma nee ñun nag mooy ñun ñëpp, mooy njaboot gi ak taalibe yi. Li ñu war ci ginnaawam mooy sàmm ndigal yi nga xam si ne bàyyi na ko fi, te muy liggéey bi ak lépp lu aju ci biir liggéey bi. Liggéey bi nag moo ëmb lépp, mooy li gën a yaatu, mooy dayre bi, mooy ndigal yi, mooy màggal yi, mooy siyaare yi, mooy lu ma doon rek dafa nekk ci biir liggéey yi nga xam si Sëriñ Cheikh Ndiaye xéwal moo ko fi bàyyi tan war koo taxaw. Kon nag foofu la ñuy tënk suñu kàddu. Li ñu sëriñ ba waxoon gën naa jot, gën naa yaatu, waaye am njóobeen buy wax moom day jaxasoo ba li mu bëgg wax dëgg wax ko du ko yomb. Waaye li sëriñ bi bëggoon ñu wax ko ëpp na lii, waaye li ci ñëw suñu làmmiñ ñu wax ko jàpp nañ ne liñ ci jublu mën naa am nit ñi xam ko, waaye li ci des jàpp nañ ne moo gën a bari. Kon yàlla na yàlla nangu lépp te yéegal lépp ci liggéeyu gaa yu baax yi. Ñu ñaan li rakk sëriñ Cheikh yi ñu yàgg fi lool te wér, ba ñoom it li namm ci ginnaaw sëriñ Cheikh Irada lépp suñu borom defal leen ko ba mu sotti na solet. Ndax ab saglan waxtu ne saa su ne ñi ngi sagoo sëriñ bi, ñi ngi taxaw sëriñ bi, ñi ngi liggéey liggéeyu kër sëriñ bi. Yàlla na yàlla nangu lépp ci barke sëriñ Darsan. Ñi ngi jéglu wàcc kàddu gi, lu ci jub ci fi mbàyyi ko la, lu ci dëng ci njóobeen bi doon wax la. Ñi ngi sant baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa.